Sama papa chaque jour mooy yal na la Yàlla bàyyi fii ba nga fekkee man ma téye couronne roi des arènes. Man bëréewuma pour ay bëre nii quelque nii am kër
Ndeysaan.
Ay buzz ak yooyu noonu, waaw.
am kii, non, man bëréewuma loolu. Daa am loo xamante ni si nii man moom laa gëm, mooy dama koy indil sama papa jox ko ko si loxoom, muy couronne roi des arènes. Voilà, comme man maanaam nga ñëw dugg Pikine tudd ay Ama, tudd Eumeu Sène te tuddoo ma, loolu dawul suma yaram.
Représenter la famille Diop dignement.
Waaw, man li ma gëm, man li ma gëm.
Wax na dëgg de, wax na dëgg, dañ laa war a tudd. Parce que wax na dëgg, dañ laa war a tudd.
Bay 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 bàyyi ko mu daaneel.
Mbay may ko mu daaneel.
Dañ laa war a tudd.
Mbay Mbay may ko mu daaneel.
Comprendre nga? Billaahi, wax na dëgg, am na foofu baax na.
Waaw.
Dañ laa war a tudd parce que man damay maa ngi lay suivre de. Mais pourquoi duñ la tudd? Parce que bëgguñu la. Ah, man damay wax li nekk, li nekk laay wax.
Waaw. Waaw, mais Mbaye, yow ku fi ñëw bëgguñu ko.
Bëgguñu ko.
Yow Mbaye, kañ lañ bëgg?
Déedéet, bëggu. Waa Pikine c'est que dañoo am foo xamante ne foofu bëgguma ko. Ama Baldé, Eumeu Sène, Boy Niang rek rek rek. Duñu tudd keneen.
Léegi li laay doon wax sànq ci position Pikine bi wala yëgal foofu après
Non, c'est trop. Ah.
Xam nga Pikine, xam nga Pikine dafa am relève.
nga soog a ñëw si. Waaw.
Tey jii nii Ama, Boy Niang, Eumeu Sène tey jii ñoo nekk si bopp bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te ba léegi jeexalaguñ, ñu ngi si carrière, ñu ngi si làmb ji.
Déedéet. Oui.
Mais dafa am beneen relève muy ñun booy yi.
Waaw. Ngeen booy.
Waaw, mun ñun nag ñu ngi liggéey, ñu ngi bay suñu waar pour yegg si.
Mhm. Mhm.
Mais xam nga tey jii nii gars yi ay kuy lañ, mënoo leen jékki force génnee leen si làmb te seen jeexalu làmb jotagul.
Mhm. Waaw. Oui. Seen waaw.
Mais ñu dañuy liggéey ba yegg si.
Mhm.
Tey jii comme lu Thiatou Daouda Fall dem wax léegi léegi, comme li waa ji ne kii moo ko ëpp.
Mhm. Mhm.
Gis nga xale ak mag bokkul.
Xale ak mag.
Waaw, bokkul. Tey jii man boo mu boole woon Tapha Tine si biir géew, Tapha Tine danga naan ëpp ma,
Tapha Tine. Waaw.
Ay ponk la Bawol bi nga wax de.
Hmm.
ëpp ma de, danga naan ëpp ma si làmb.
Temps yi gis nga entraînement yi muy entraîné.
Si maa ngay gis, wallaahi danga naan ëpp ma, te man mën naa daan keneen ku dul Tapha Tine.
Mhm. Hmm.
Waaw, Tapha Tine lu tax gars yi ku jóg rek booy yi ñeme ko?
Waaw, xale yi dañ ko ñemee, xaw ma lan
Ah,
Parce que xam nga la moo tax,
ah.
ak Tapha Tine ni mu mën a dóore.
Waaw, dañ ko ñemee ah xale.
xam nga tey jii man amaguma combat soog, amaguma ko. Comme tey jii ñu boole ma
Yow fi mu ne ku la joxoon Tapha Tine nga jël ko.
Thiat Daouda Fall, ñu nekk ay xale.
Non, wax ku la joxoon Tapha Tine yow nga jël ko.
Ba moomu combat ba moom moo dàqal si combat yi ma mus a bëri sama àdduna yëpp.
Waa Ndiaga Thiam mi am na fit
Waaw.
Wallaay non, xam nga combat dafa war a neex, combat da nga war a bëre, amateur yi kontaan.
Waaw.
Ñu naan tey nga dee, ñu naan tey nga dee,
Waaw, tey nga dee, tey ñu rey la. Man combat boobu laa war a am
Waaye yow ñoom
ñu naan tey nga dee,
te amaguma ko.
Njaay Tine nekk fi, ñoom Mbay Guy gi, ñoom Mor Kankang, yow àgg goo foofu di laaj Tapha Tine.
waaye loolu la góor def, tey nga dee.
Non, xam nga ñooñu tey jii nii par exemple man ñooñu ñëpp sama avance daa jaar si ñoom.
Ñu bañ.
Ñu jëluñu ko.
Waaye dafa jaar si ñoom, ñoom ñëpp laa wax.
Kan ak kan, kan ak kan par exemple?
Raxam bi Njaay
Ndiaye Tine.
Njaay
Ndiaye Tine,
Tine
Tine
waaw.
dama ñëw fii mbapatu kati kii kati Fass, waaw, Medina, mbapatu kati Diop, falaa ko daan jël làmb ji.
Fass, waaw. Waaw, maintenant Babatu Kati Diop mooy si jumaa ji, jàkk ji, waaw.
Te waaw, te loolu maa ngi gën a nekk booy.
moom Njaay Tine.
Waaw, depuis boobu nag bool bool ni kii dootul bëri fii seen benn élément. Moo tax man mosuma bëri mbul bool bool depuis combat boobu ma lay wax ni ba léegi. Moom sama avance dugg na seen si ñoom ñetti yoon.
Yow ñene kan ak kan nga daan, kan ak ñeneen ñeneen nga bëre, ñeneen ñeneen nga daan?
Si kii làmb.
Ñoom Pape Cargo.
Xam naa fi ñu bëri, mais dama bëgg mu waxal ko boppam pour ñu mën ko wax moom fan la war a bëgg, fan la war a dugg.
Waaw, doon naa daan naa Tampon Ndaw, daan naa Mbelax doomu Mohamed Ali bi, daan naa Jawdin doomu Souleymane Diaw, daan naa ko, daan naa,
Yow di
Jawdin waaw, xam naa ko waaw.
waaw, daan naa Tampon Ndaw, daan naa Tampon Ndaw, waaw.
Tampon Ndaw, tampon champion bu mag la woon.
Tampon
bu Kaolack, bu Kaolack.
Tampon ndaw ban bu mag?
Waaw, bu Kaolack.
benn.
Non, tampon ndaw numéro 2.
Bu jur, ah waaw.
Non, tampon ndaw, tampon ndaw, tampon ndaw bu mag ba déedéet.
Bu mag ba dëkkoon Jurbel.
Tampon Ndaw bu ma bëreel daal géej waay la nekkoon.
Non, boo
Non, bu ndaw bi la, numéro 2 bi la, waaw.
Deux lay doon.
tampon ndaw boobu ay mu ngi fi, est-ce que gaañu na?
Gaañu na boobu, gaañu na, waaw.
Waaw,
Tampon ndaw boobu
Waaw.
bee kii na, waaw.
gaañu na ba ñu
Waaw.
Xam naa boobu, xam naa ko,
defal ko, ba ñu rendre ko hommage. Luc moo ko rendre.
xam naa ko,
Wax nga dëgg.
Maa organisé lamba ja Kaolack.
Wax nga dëgg.
Bëre na ak Tafa Gueye de Jurbel.
Pape Fall, Pape Fall ak Pakala, Pape Fall benn ak
xam naa ko.
Waaw.
Pakala ñoo bëre combat ba stade Lamine Gueye.
Tampon ndaw.
Aha.
Ñun ñoo ko rendre hommage keroog bi lamba ja jeexee.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, yooyu am na yu ci xew. Tampon ndaw
Tampon ndaw.
Waaw.
boobu fekkul kii di bëre.
Non,
Waaw, numéro 2 bi la.
Kon tampon numéro 2 la.
numéro 2 lay doon.
Àggalil.
Waaw, bëreeg kii Boy Balde. Boy Balde maa ko daan bo Càndum 2, Boy Mbelax, waaw.
Boy Melax.
Maanaam ñi ma daan bëri nañ.
Mais yow mënoo jeexal say morom. Est-ce que tey pare nga pour jóg jëli fu kawe?
Déedéet,
Waxuma ay Tapha Tine, mais foo xam ne xaw na kawe tuuti, booy yu ñu ràññee yu saf yi nga dugg ci ñoom.
Mais te yàgg Tafa Mbër du combat.
combat la. Non, man maanaam samay
Non, Tapha Mbeur am na combat.
Tapha Mbeur am na combat.
morom moo ma gënal fuuf.
Mais Modou bu Yoof bii war na mën a bëre kii.
Waaw, ci catégorie googu. Non, moo jëf fi mu jóge ci Dame Sène la jóge.
Loolu mooy combat bi.
Ah, ba tey mel.
Ah
Day seetlu.
Waaw, mais làmb léegi,
mais Balla, loolu est-ce que mën na koo tere bëre kii?
Dama ne combat la,
làmb léegi amatul kii, parce que tey jii nii maanaam làmb amatul kii, parce que bu nekkoon tey jii loolu noonu kon Thiatou Daouda Fall du bëree grand yi, parce que làmb moo doxee noonu. Parce que tey jii ñoom Ada Fass war nañ mën a bëree Balla Gaye, parce que làmb amatul ay kii, waaw, amatul loolu quoi.
Amatul kii.
Xam nga jamono ju ne ak lay xew, jamono ju ne ak liy xew,
waaye lamb sax amul xaar, lamb sax amul xaar. Ñu ngi def ñu sa dayo rek, sa dayo.
Mais Pape Ndoye rak Rose, Pape Ndoye
voilà. Yooyu yëpp combat la.
Ana ak yow bi nga jógee ci sa combat bi ak Libidor, ana Baye defal na la beneen proposition?
combat la.
Yu bari.
Lu tax sa combat taxawagul nag?
Si ñoom lay yàqu. Parce que man Talfa lañ ma wax mu yàqu si ñoom.
Si mbër yi.
Ñu waxaat ma booy bi mujjee daan soq bu ndaw ci booy parcelle bi mujjee daan soq bu soq.
Kii Mbacke Faye.
Mbacke Faye.
Si ñoom la yàqoo tamit.
Mbacke Faye.
Combat la.
Waaye si ñoom la yàqoo.
Combat la, Mbacke mbër mbër mu saf sàpp la.
Biñ may mujjee woo di ma proposé Kéwal lañ ma mujjee proposé ni.
Kii
Kéwél.
Waaw.
Nangu na.
D'accord.
Kéwal dafa d'accord, mais ba si biir maa ngi waxaat Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, di ko waxaat ni làmb ji na continuer rek, parce que man tamit bëre moom moo ma tax a jug quoi. Voilà, mais tey jii bu fekk samay morom tamit nangu ñëw bëre ak man. Parce que léegi suñuy morom dañuy dawante. Ku nekk da ngay xool fu nooy nga bëre ak ñoom. Mais tey jii moo sañoon ñu jox ma mbëru Fass bi.
Mooy Pape Ndoye.
Non, kii.
Général.
Déedéet.
Baara Ndiaye.
Non, du Baara Ndiaye. Kii daa mujjee daan nu mu tuuti nga fàtte turam.
Fan la nekk écurie Fass.
Non, Fass la nekk.
Mbër mi jekk Mbër mi jekk na la de, yaa ngi war a bëri, yaa ngi ko bëgg jël nga fàtte turam.
Non, dama dama bëgg a bëre ak moom.
Lagros nga wax Lagros.
Non, moom la général Malika daan.
Forza.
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 Forza actuellement dafa tukki moom, actuellement nekkul Sénégal, dafa voyagé.
Ah, dafa tukki. Kon nañ ma jox guy gi ma bëre ak moom, père.
Guy gi.
Waaye.
Kii daal bëgg naa bëre. Kii daal bëgg
Maa bëgg bëre ba combat yi ma bëgg mooy combat yoo xamante ni combat jànk la, ñu xeex bëre, amateur yi seen xaalis bi ñu fay.
Fils. Combat balaa neex sax ñooy tey nga dee.
Buñ demee toogaale ko di ko seetaan naan non, sama xaalis sànniwu ma ko.
Gis nga combat balaa neex ñooy tey nga dee. Lu yomb daal dama ne.
Parce que man làmb li ma gëm mooy koo dóor dafa war a fayu.
Waaw, dóor de dégg naa. Max Mbargane ko daan wax, benn dëkk la woon waaye fayoo ko tas.
Waaw.
Waaw, mais guy gi aussi lan moo tax booy di ko solliciter?
Ah, parce que ñun dañoo war a
Non, parce que dernière sortie bi mu wane tamit.
Père, ñu dañoo war a yéeg bëreeg gars yi. Balla Gaye li mu fi def ñu dañoo war a def lu raw loolu.
Te ngeen da ngeen jàpp ne guy gi mooy jaarukaay wala.
Guy gi de moom xam naa.
Waaw.
Guy gu daar. Guy gu daar nga ko jàppee.
Non, man bàyyiwuma si ñoom ñëpp, bàyyiwuma si kenn, ndax parce que man samay morom nangu ñu bëreeg man. Te pourtant ñun ñëpp ñoo maase.
Waaye dama ne combat yi ngeen di wax ñu dox ko, dox nañ ko yëpp, benn bu ci nekk échec. Dañ la moytu.
Dañ ma moytu.
Dañ ko wax te dee.
Mais Baye moom bu bëggee combat taxaw day taxaw.
Mais Ndiaga, yow da nga nekk xale yi Pikine, dëkk fa di dund lu kii situation bi Ray doon décrire sax ci Pikine, yow noo ko gisee entre relation ñi ñu bëri ne nañ 100% bi ñuy wax parcelle nekkul Pikine.
Waaw. Waaw, parce que loolu mënu fa am, parce que tey jii nii xam nga gëmante nit ki tey jii boo ko wóolul mënoo ànd ak moom.
Déedéet.
Dëgg la.
Kon ñàkkawul dafa am ci bëri.
Voilà. Non, xam nga ñoom dañuy toog naan mbër Pikine yi, man Pikine, man doomu Pikine laa. Man Pikine laa juddoo, fa laa yeewoo. Man sama lépp Pikine la. Mais dëgg bu jotee da nga koy wax. Tey jii nii yow mënoo ni yow da nga am ay supporters, supporter ak àndandoo ñi lay accompagner du benn. Parce que tey jii ku may sotti gàllaaj ak supporter duñ benn, comprendre na. Léegi tey jii nii da ngay dégg ñu naan la non, gars yi supporter kii, gars yi encadrement yi ñooy nekk di wax. Mais non, demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Déedéet.
Naka la demee?
Man ak yow bu ñuy ànd di jariñante na dafa war a dëggu.
Oui.
Gis nga mbërum làmb yi ñoom seen biir, mi Ama, mi Eumeu Sène, mi Boy Niang, affaire bi ñoom la. Du ay gars yi ñooy toog naan mbëri amuñu problème, non si.
Bëri ñoom problème.
Dëgg neexul.
Am nañ problème de.
Non, xam nga ni da ngay wax li am.
Non Abu, mooy li ma la wax léegi.
Man doomu Pikine laa. Man Pikine bu ma joxee bopp dëgg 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 dëgg, wallaahi ma téye roi des arènes nii sama loxo. Am naa capacité bi te xam naa yoon bi may jaar. Parce que toujours maa ngi yeew ak un champion d'Afrique boo xamante ni si nii Yàlla da ko may lu bëree bëri si làmb. Parce que damaa
Nga ne Pikine du supporters yi ñoom mbër yi la.
Du supporter yi.
Waaw, bëri la.
Expliquer loolu mu leer.
Parce que xam nga tax du supporter yi? Parce que tey jii nii yow supporter bi 10 000 am la am dem dagg bi dem toog, mënul ñëw ne mbër bi par force lii nga war def, moytul kii, moytul kii, mbër bi di def loolu. Non, mbër bi mooy jël ay engagement am. Parce que tey jii nii bu amee ay millions moom këram la koy yóbbu.
Oui.
Yaa may dégg? Kon moom mooy xool li koy jariñ. Tey jii man ak Thiatou Daouda Fall dañoo war a mayante doole, ñoo war a ànd dem liggéey, na dëggu.
Oui.
Mais tey jii ñu ne Eumeu Sène mooy magu ah, mooy ñoom magu ñoom Ama, mooy magu ñuy magu ñee magu ñii ba pare. Tey jii nii ñoom mënu ñoo suudewu. Te kenn du si nekk.
Booy indi nga sama wax ji léegi de.
Léegi tey jii nii père, man ak suñu man ak nu mu tuddati Bala, ñu waroon tey jii nii contact.
Bal
Mais jarul yow, jarul ngay ñëw ki, jarul mu ñëw ki, jarul mu ñëw.
soxla di def ay émission
Nañ dajaloo ñu dem ante ñun, mais ñun la, ñun ñooy principal, ñu ñooy acteurs yi.
di ànd te kenn du ko yëg.
Effectivement.
Nañ dem ànd ñu contact, amul ay wootante kii wool ma kii wool, non non non.
Waaw.
Parce que maanaam
Lu war a naturel la war a doon.
non, ñun ñu war a gisante rek ñooy gisante de. Mais ay non, wool ma diw, wool ma diw nii, ñu ñëw dajaloo après waxtaan wax am benn affaire boo xam ne dëgguwul, après ñu génn ku nekk nekkaat si leneen, loolu du ànd.
Su ma la déggee dafa mel da nga bëgg ne déggoo bi ñu woote ni ci kaw nekkul ci kaw la nii, mais ci suuf.
Non, amul,
Folklore la quoi.
Amul.
amul. Parce que tey jii nii mën naa ni ñoom bu ñuy def dara, ñoom tey jii nii Pa Fallaye moo indi làmb Pikine booy xool.
Amul waaye.
Suma papa nangul ko, Muy jeexal fee carrière am. Sama papa ñëw jël relève bi te Pikine. Tey ji banditisme jeex biir Pikine. Ñi fa dem nekk di ay dund si affaire bandi, sama papa récupéré leen.